Matar, yow la ñu tabb nga nekk meilleur joueur ci match bi diggante Casa Sports ak Gorée. Nan nga yëgee distinction bi?
First of all, naa gërëm suma coach bi ak suma teammates yi yëpp, because without them, lii du mu doon a possible. Comme lii nekkuloon suñu aim daal ñu ñëw ñu draw, because comme like lii balaa may gën a mën a happy comme ñu gën a win, xam nga keneen mu am ko sax ñu win sax man moo ma gënal comme ma ñàkkoon lii, but comme there is still more work to do. Suñ demee Casamance ñu gën a yokk a jom bi rek, ñu gën a yokk a training bi pour next game ñu mun a gagné daal. Suñ finishing bi lañ war a work out rek, suñu amee loolu noonu rek dina ñëw inshallah, yeah.
Donc lii war na tax nga gën a góorgóorlu ci biir équipe bi.
Waaw, loolu dëgg la. Lii soo ko seetee comme bii moo nekk suma second game in Sénégal, waaye comme lii this not new to me. Lii dama ko am even international level, comme man of the match ñu bëri laa am. So bii comme like xam nga comme ni ma la ko waxee rek, bii win bi moo gën a important. Comme suñu amoon win bi rek boobu moo gën a am solo daal, waaye bii daf maa gën a motiver rek pour next year ma gën a góorgóorlu, xam nga ma gën a push harder pour suma teammates yi am wala ñun ñëpp ñu am daal, yeah, inshallah.
Lan ngay wax sa mbokk yi ñu lay seetaan Gambie?
Waaw, di leen gërëm rek, because xam nga to be honest, comme ni ko gars yi dee waxee, comme ligue Sénégal dafa tough. Dama ñëw dëgg dëgg comme ñaari game rek laa fi am, but loolu gis naa ko fii. But then xam nga dina gën a lifin rek, ma góorgóorlu rek. Comme anyway daal maa ngi wax gars yi thanks a lot, everybody. Comme maa ngi regards, high regards to all of them, yeah.